Fall. May delluwaat di wax ni Cheikh Ibra moomu moom la ñëpp war a waxtaane, moom la ñëpp war a doyloo, moom la ñëpp war a gis. Ndax nit dafay wax sax, ndax lu mel ni tey dañuy jóg ni la kaa ñu waxtaanee jaar-jaari Cheikh Ibra. Déedéet, Cheikh Ibra dooy jaar-jaar, ndax ba fi Cheikh Ibra di jaar amul kenn ku xam Cheikh Ibra, ndax ba fi Cheikh Ibra di jaar booba kenn gisu ba di ko xam. Ndax fi lay waxe naa booba moom Cheikh Ibra kat yonent yi muy àndal bari na lool. Kon may wax ni ku bëgg ko waxtaani Cheikh Ibra ci jaar-jaaram nga wax te lenn, man du may mën a dig di ko diglu, damay mën a gëm ni yow mi kat da ngay nungoo waxtaane dëgg-dëgg dàppaar ca yonent ba Cheikh Ibra jëkk àndal, cooy ba topp ca yonent booba, ba ca topp, ba ca topp, ba ca topp, ba ca topp, ba yonent ya daj ba ñëw ci Muhammadu Rasulullahi, daal di ñëwaat ci Ahmadul Xadim yi. Waaw, boo waxtaanee jaar jaar jo noona, man dinaa la diglu, dinaa xam ne li nga wax teg nga ko fenn. Waaye bu fekkee ne dangaa bëgg a waxtaanee jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall, te yow xamoo Cheikh Ibrahima yonent ba mu njëkk a àndal, bëgg nag toog di waxtaane ay jaar-jaaram, ma ne foofu ba tey dafay réeral mbindeef. Kon Sénégal dama bëgg yéen ñi waxtaan ngeen sensé waxtaan yi, ndax liy sensé waxtaan yi mooy sëriñ si benn sëriñ fi amul si Ahmadul Xadim, waaye nag ci biir si Ahmadul Xadim dafa seexal. Kon ñetti passaar la: sëriñ bi, seex yi, taalibe yi. Kon nag faaw ñu nangu ni rek sëriñ bi benn la, li ci topp lépp ay seex, waaye seex yooyu nag Cheikh Ibra seen sëriñ. Kon nag maanaam faaw ñu nangu ni Cheikh Ibra mooy seex, mooy seexu seex yi. Seex yooyu nag dëgmal Cheikh Ibra. Mu mel ni tey fu waay mën a ne ci Sénégal ak lu waay mën a tànt ba di ca waxtaanee, ma ni foofu bu ci tegul Cheikh Ibra la muy waxtaanee dara du ca dem. Te loolu moo nu sonal, mooy sunu feebar. Ndax bu fekkee ni tey fit la wala jom wala ngëm wala jaayante, ma ne bu la ko Cheikh Ibra cërul doo ko am, ñëpp ci yam. Kon nag nanu jaayanteeg Cheikh Ibra, ndax bu fekkee ni moom mi ngi naa moom Cheikh Ibra moo woy woy wii ku nekk dégg ko, Bàmba ji ba muy door dañu waxoon ne du sore, ña ko waxoon ñëpp seeni taw jébul na. Kon nag maanaam jaayanteeg Cheikh Ibra bu mu jaayanteeg Serigne Touba te rikiliwul, wonkul, loluwul, moo waral Cheikh Ibra ci boppam am li mu am ci Serigne Touba, moo waral it ñu ne ñu war a jaayante Cheikh Ibra am ci Serigne Touba. Ndax ku ci nekk boo yaakaaree ni ëllëg yow man xëy am Serigne Bamba day wax ak yow, du wax ak kenn, Cheikh Ibra ngay waxal, Cheikh Ibra ay wax ak yow. Kon nag faaw nu xam loolu ñun ay taalibe, faaw nu nungoo dund loola. Ndax fi mu toll nii fii ku nekk xam nga lii Serigne Fallou yi ngëneel te fonkoon na Cheikh Ibra, fonk boo xam ne bu demaan këram añ sax bu jotee koor Cheikh Serigne Fallou day wari day añ. Kon nag Serigne Cheikh Serigne Fallou moom ngay gis, kon xam na kan mooy Cheikh Ibra. Cheikh Serigne Saliou Mbacké mii nga xam ne mi ngi Touba xam na kan mooy Cheikh Ibra, ndax dem na ba fa ni moom fu saa baay Ahmadul Xadim am kër, ak kon maanaam Cheikh Ibra war na fa mën a am kër. Kon nag li nu bëgg, li nu réer leen dong la, danoo bëgg ne ci yoon, yoon wi am bunt ami caabi, te ku ci nekk bëgg a jëriñu ci yoon wi bunt yi caabi yi te lànk. Li ko indi nag mooy yoon wi yegg ci Yàllaa ko sos, waaye yoon wi nu nguutu noo yegg ci Yàlla. Waaw, kon yoon wi dañuy jébul, lan mooy jébul? Ndax bu fekkee ne yow moom nga xam ne sa baay dañ ko seexaloon, sa baay lu mu am ci seex la ko amee, yow nga sa baay jóge fa nga toog ci sa nguurug baay nungutoo doon apanam lenn lu dul ab sëriñ, ma ne yow moomu ci ña tardel yoon wa ca nga bokk, baay bu ko la moytuwul day perte. Lu tax Tuubaa ci boppam sëriñ ñetti car la am: tarbiya, tarxiya, murabbi. Ñetti grade yooyu sëriñ bu ko ci mënta monté na la leer ni da ngay tardé. Kon nag dama ni Tuubaa ku fi man di noyyi ak ku mu mën a doon ak foo jóge ak loo yor ak loo mën a ànd ak ku la mën a topp, boo ko digalul terewoo ko, na la leer ni yaag moom ëllëg pertement dong ngeen di taxawee, du ngeen jëriñu mukk mukk mukk. Kon nanu xam loola. Kon nag Tuubaa munta ne njabootug Serigne Touba fi ne, njabootug Serigne Ibra, njabootu Serigne Fallou, ñu ni Touba liñ fi bëgg aye mënu fee jóg. Kon ñoom ñi boppam noo war a seetaat seeni mbir. Kon nag mënuñu ni ñun sëriñ si lañu yaakaar ba pare, te sëriñ si lu leen neex def Touba, ñun ñu leen yaakaar lu neex def Touba. Kon nag ki ngay roy na nga def lu baax mu roy la ca. Kon ab sëriñ bi nga xam ne jabaram day xeesal, jabaram di meesu, doomam di xeesal, doomam di meesu, boobu sëriñ matulub sëriñ.
Dara loolu bay bu ñu xamal ko seen bopp wér. Man nag nee naa leen fekk maa ngi dugg Touba di gis Mbàkke Mbàkke boo xam ne nga naa sëñ Bambaay sama baay wala sëñ Bamba ma sos di xeesal ak a meesu, weddi naa la guddi, weddi naa la bëccëg, sama wax dootul neex. Ndax li ñuy wax moo di moom la ñu war a baax. Koo ci wax ma naa sëñ Touba demoon sax maama ma demoon géej, sëriñ Touba jurul doom bay amul set, nanu bàyyi loola. Kon nag li fi ne nañ liggéey li sëriñ bi, sëriñ bi ñëpp seeni sëriñ lañu, ku ci nekk dalaa seexal la tax mu seexal la du tëdd di nelaw du taxawaalu. Kon nag tant yi ngeen di tant biir Touba, wax leen ci li nga xam ne moom la sëriñ Touba wax, tere leen nit ñi mu musibab naru lay mi nii dund mees mi ci dëkk bi ak xeesal bi. Ndax lu tax doon ab sëriñ takk sa jabar war oto yagar yagar wuti sono ba te ne yow kilifa nga, matoo kilifa, ku la topp ku la déggal du dem. Kon jàngoro jooju nag bu fekkee yow da ngaa yor ab sëriñ, sëriñ bi feebar, jo njaboot ga mu yor feebar, nga dugg këram doo wér, nanu xam loolu. Kon léegi nag ñu ne kenn du ko wax, wax dëgg leen ko war def, bu ko waxul du def mën a dem. Ndax ma ni mënoo yor jàngoro, fajoo sa jàngoro mu wér, nga ni da ngay faje keneen, doo faj kenn. Kon nag bala ngaa mën a lijjanti kenn da ngay nangoo lijjanti ko ba pare. Kon nag yow mi jëkk a lëj kat koo lijjanti maam faaw mu lëj, nanu xam loolu bu wér wér. Te loolu mu fi noonu mooy bëgg a tas réew mi, ndax réew mi li fi ne sëriñ bi digleetul, ah borom kër gi digleetul, borom xam-xam bi digleetul. Kon wax lu leen neex lañ fi nekk, kon naka la réew mi di jëriñoo? Kon ma ni borom xam-xam bi kët am na part bu ëllëgee na ko lijjanti, ndax borom xam-xam bi dañ ko jox ne ko xam leen. Kon nag bu fekkee ne moom dafa toog fa mu toog lànk bañ a xam lee, ëllëg yow ma xiyam faaw ñu tàbbal ko sawara, na xam loolu moom borom xam-xam bi. Yow sëriñ bi toog dox sa dig dox ni yow lu mat 2000 ni topp la, nga ni maa dox seen diggante ak seen borom, te yow la nga dox seen diggante sa borom waxoo ca dara, dangaa toog lànk. Ma ni bu yomal xiyamee faaw ñu duma yow sëriñ boobu. Kon bàyyiwul nga lijjanti la tax nga dox seen diggante ak borom bi. Kon nag maanaam di waxtaanee ab sëriñ ku mel ni tey maam Thierno, maam Thierno lu mu daan wax buñ ko masaan di ñëw di ko nuyu di ko siyaare, mag ñoo nga xam ne dañ ko daan siyaare te bu jëkkoon bu ñëwee maam Thierno buñ ko joxee loxo la muy jëkk a wax ñoom leen dong la, ndax yéen a ngi julli? Ñu ne waa Mbàkke. Mu ne ndax yéen a ngi liggéey? Ñu ne waa Mbàkke. Mu ne ndax yéen a ngi jàng? Ñu ne waa Mbàkke. Maam Thierno waaye na ngeen ci góorgóorlu. Kon maam Thierno ñett yooyu la daan digle. Kon nag ki war a jàng di taalibe maam Thierno war a julli war a liggéey lànk yow ñett yooyu mu lànk ko, ma ni du mën a dem. Kon nag bu ñu la waxtaanal mukk diggante maam Thierno ak Serigne Touba, kon nañ la waxtaanal yow sa diggante ak maam Thierno. Kon nag nanu bàyyee waxtaane diggante seex yi ak sëriñ bi, day waxtaane diggante seex yi ak taalibe yi, te bàyyee ñi nga xam dañ fee toog def seen bopp ay sëriñ. Ma ne duñu ay sëriñ, dañu def seen bopp ay seex. Kon yoon yi ñetti matière la: sëriñ bi, seex yi, taalibe yi. Ku sa bàyyi seexoon taxawal ci cadre seex, def la sa bàyyi doon def. Waaw, bu ñu ko defee réew mi dina dem, bu ñu ko deful nag du dem. Kon nag Touba mbon mbon yi ci nekk ñoo ko fi ba amul ci amul kaa. Kon nag feebar bi ñëpp la wàll, wàll na sëriñ bi, wàll na taalibe bi, kenn fajul sa feebar, da ngaa wàcc sa feebar di lembar lembari, iblis mën nañ ñëpp. Kon ana garaati Bamba yu monté, monté wuñ ko, ku monté garaatu Bamba jariñu, ay monté wu leen garaatu Bamba. Kon nag fii may waxee ku koy am kenn dong la, mooy que nangoo jaayanteeg Cheikh Ibra. Boo jaayanteeg Cheikh Ibra ñemee li ma ñemee, boo jaayanteeg Cheikh Ibra doo ko ñemee. Kon nag tool yi bari na, ñii dañoo nekk fii di suul Cheikh Ibra, ñu leen di suul du ngeen dem. Kon wax dëgg Cheikh Ibra jaayante aqiqa moom la ñu jox mbir mi séddale. Kon lii séddale dëgg la, kon nag dëgg li muy séddale leer na, ay naafiq ak saytaane lay séddale ak dëgg. Kon nag boo munti séddale loolu bëgg a taxaw fi di waxtaan, ma ne ko waxtaanal du jariñu dara. Kon xaala rusul romb nañ ko, la waral xaala rusul ci la ñuy wax, kon nan wax loola. Kon nag yoonu Sëriñ Tuubaa wii mënul di ñett, ëllëg yowmal xiyam ba bu ngeen lijjanti ñett yii, ku ko lijjantul ëllëg da ngay tàkk. Faaw nu xam loola, ndax ëllëg kat ñettay teew, dañu naa benn, ñaar, ñett. Ñett yooyu may kan? Muhammadu Rasulullahi, Cheikh Ahmadul Xadim, Cheikh Ibrahima Fall. Ñett ñooñu ñooy taxaw ëllëg bu sunu borom bàkkoo bàkkoom nga ba teeral ba toogaat ci système bi moom ku fa yëkkun bu dee bëri danaa ana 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 ngeen di mbindeef muy Rasulullahi. Rasulullahi daal di ni ñokke ne ko borom bi maa ngi nii. Sunu borom day daal di ni bëre ni jàpp Rasulullahi lam bindoon ñoom ni ko ñi ma bindoon ñëpp ci sa jëmm. Rasulullahi mbindeef yëpp a ngi nii. Rasulullahi ni nekk cër ba daal di ko téye. Rasulullahi bu gestoo lan lay wax? Dana Ahmadul Xadim sama jëwriñ. Sëñ Bamba di bëri ni ko Rasulullahi maa ngi nii. Rasulullahi jël ko jox ko mboolem not yi nga xam ne dañ ko notoon ci jëmmi Rasulullahi ji. Sëñ Bamba ne ko nacc. Bamba boo waxee lu muy wax danaa gees ne ana Cheikh, ana Cheikh Ndigal Fall. Cheikh Ibra ne ko maa ngi nii. Mu ne ko séddale ma. Cheikh Ibra daal di jël cëri séddale. Kon faaw ñu lijjanti loolu. Kon Cheikh Ibra turu jaar wi Cheikh Ibrahima Fall la, waaye tur wi fi teewee Serigne Touba Cheikh Ndigal Fall la, daa sax ci ndigal ñu fal ko ci ndigal. Faaw ngeen lijjanti loolu. Kon nag lii maye loolu ci Cheikh Ibra du caa gën a toog fi rek Ah, Cheikh Ibra Fall demoon Gébb Fall moo jaaroon fa, yooyu du loolu. Ay waxi jaar-jaaram du tax a xam loola. Kon Cheikh Ibra du jaar-jaar, ndigal la. Kon na ngeen di digle di tere. Lu waaye di mën a wax ci Cheikh Ibra te digle woo, tere woo, la ngay wax tegoo ko fenn. Kon nag Cheikh mooy sax gi, ndigal mooy ndigal ji mu sax. Sëriñ Bamba fal ko ci ndigal li. Yaa ëllëg loolu ko Sëriñ Tuubaa laaj. Bu ko jaxee maam Cheikh Ibra ba pare, daal di ko ne Ibrahima Fall, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sédd leen ma cër bi ma la joxoon. Ibra daal di jël cër bi, daal di commencé sédd. Ma ne keroog ku fi yaakaar di noyyi ci kaw suuf si, maam Thierno ñëpp ci am, ku Cheikh Ibra cërul keroog tàkk ngay def. Kon bay bu ñuy lijjanti loola. Kon nag ñun murit bu ñu nee Cheikh Ibra lañ ko munta ne, ndax yow mi ne ab murit nga topp ndigal di nga kat bu mat nga, yaa dàqa di nga Cheikh Ibra, ndax yow bu ñëpp meleen yow kenn du topp Cheikh Ibra. Te kon wenn yoon la Cheikh Ibra am, mooy ndigal. Kon ku bañ a topp ndigal di nga Cheikh Ibra. Kon toppi leen ndigal mooy wax ji. Kon nag amulub sëriñ, amulub taalibe, maa ko wax. Tàppale yi ba leen ko te liggéeyi. Ab sëriñ dug nguur, ab sëriñ dug taxawaalu, ab sëriñ liggéey la. Ponkal mu nu dem ba ni la ruuxi doomu aadama yow laa ko yan, nga ni da ngay tëdd di nelaw, xam nga ni yow da ngay tappale, taxawaalu ngay liggéey. Kon nguurug Sëriñ Tuubaa gii du oto yi rafet, nguurug Sëriñ Tuubaa gii du yor alise, nguurug Sëriñ Tuubaa gi tabaxi kër, nguurug Sëriñ Tuubaa gi sol mbubb yu rafet, nguurug Sëriñ Tuubaa gi liggéeyal sa borom la. Na nga fexe, maanaam na nga fexe ba koo dendal war ko delloo ko ca boromam. Sëriñ Tuubaa dafa woote dañuy illahi minallahi, man Sëriñ Tuubaa ci Yàlla laa jóge, ca laay dellu. Daal di aynal muridullahi, ana jaam ba nangu du jóge ca boromam war faa delluwaat. Ñun ñëpp noonu daw ñëw toog, waaye nag dañuy kon murid saadix bu dëggu laa wax de. Tuubaa Mbàkke boo fa demee si wax na lu leer. Kon Bamba wax na danoo lànk, nungutunoo wax, nungutunoo ko wax. Boo jógee Tuubaa bëgg a digle, gaa yi di taxawaalu dem topp sëriñ boo xam ne lu leen neex la ñuy def, ñu ñëw ànd sëriñ bi di taxawaalu. Boo bëggee digle ñu naan la sëriñ ba nii wax dëgg lay def, sëriñ bi ñëpp a ci yam. Ku nekk di taxawaalu ba dee, yow na la leer ni bàkk nga njaag la nga lijjanti woon dina lëj te kenn du la ko lijjantil. Cheikh Ibra bay fay daal lu dëgg lay fay, ku dëggul dëgg du la fay. Kon nag moytul ba ëllëg bu Cheikh Ibra di séddale mu bañ la séddug naafiq, wala mu bañ la séddug seytaane, wala mu bañ la séddug ñàkk a topp ndigal. Kon na nga fexe bu Cheikh Ibra di séddale mu séddale ndigal. Kon nag yoonu murit li muy rëy rëy, bu ngeen déwul Cheikh Ibra, lu waay wax ëllëg du saf. Ba Bamba Cheikh Ibra di jaayanteeg Bamba kenn jaru foon. Moo tax Cheikh Ibra toog ba yàgg mu naa bisimilah jàmm, man Ibra Fall kat pare naa ci yoon, waaye leen dong ma jaaxal, ñag naa ñag bi kenn du ko bët, waaye li ci biir ñag bi ma jaaxal te moo bu wér, ndax fi du Tuubaa lu fi yàqu set yee ko yàq. Ndax ñoo yaakaar ne ay sëriñ lañ te motuñu sëriñ. Ndax ma ni sa baay bu seexee ngay xëccoo nguurug Sëriñ Tuubaa te mënoo ko, yow motoo tarbiya, motoo tarxiya, motoo mu rabbi, yow mënoo yar, xamoo lu yar, doo yar ba pare nga yaakaar ne mat nga sëriñ, da ngay tappale doo dem. Fañ ko teg nanu moytu loolu. Man de dinaa ko wax, nee naa leen daal bu ngeen ko dégloo dinaa ko wax, bu ngeen ko déglu dinaa ko wax. Bu leen neexee déglu, bu leen naqaree bañ a déglu. Waaye dëkk bi ngeen nekk ba ko macro, ñii di soli pantalon, ñii di sol ay sëpp, ñii di taxawaalu, am na ñoo xam ay sàcc la ñu bon yoo xam ni musibam yëpp ñoo ko fi teg, yaakaar ni duñ ko wax du dem. Kon nag Touba maa leen ko wax, feek ñu ngi tant sëriñ saa ngi tant di woote màggal te xeesal ak mees jógul ci dëkk bi, màggalu leen, da ngeen di toroxal seen bopp, da ngeen di woote di naxaate, waaye waxu leen dëgg. Waaye bu ñu xam ko. Màggalug Sëriñ Fallu boo demee ca mbaar ma fees dell ko meesoo ko xeesal, kenn du ko dindi. Ah, loolu tax anam màggal googu ñuy woote léegi ñu la makaarimal axlaaq, ah, defal lu baax bàyyi lu bon, nga ñëw wàcc fa lu baax, nekk fa lu bon, nekk lu la neex, ah, woo taalibe bi di leen woon sa bopp, di leen bon bopp te yow doo dara. Ëllëg yow man xiyam bu ñëpp bu buum gi taxawee Bamba doo ngay téye, ku dul Bamba doo yëngu. Ba pare ku nekk ne fii am di bàkku ci loo xam tegu ko fenn. Kon nag mbër yi mel dong la, na ngeen bàkku jëmale ci Yàlla, ku bokkul jëmale ci Yàlla ëllëg yow man xiyam takk ngay def ak koo mën a doon. Kon Ibra Fall bi mu bàkkoo Yàlla la jëmale, Cheikh Bamba bi mu bàkkoo Yàlla la jëmale, Njool Màkka bi mu bàkkoo Yàlla la jëmale. Kon cër Yàlla koy mujj téye ko, bu ko Yàlla di fay nag ñi ko jëfoon dong la koy fay, waaye du ko fay ñu ko jëful. Loolu faaw nu xam ko. Kon nag yow mi yor sa xam-xam, boo xamul li nga wax dama tëdd sa kër nelaw. Ndax man li ma jaaxal ci réew mi mooy borom xam-xam yi gën a naafeq ku Yàlla bit mooy la yow da ngay digle xam-xam, yow sa di kër dara baaxu ci. Bu ñu waxee nga naa wax naa ko li Yàlla wax, lu tax li Yàlla wax xanaa bokkoo ci yow? Yow mi dem na Yàlla nee na kay fexeel ba bu sa dara neen ni sa lépp taxaw. Kon nag yow mii digle, dama la wax ne saa su nekk na nga sax ci digal ba loo digle ñu mën koo def. Kon nag maanaam sëriñ bi, taalibe bi, président réew mi, ñëpp a ci yem, ak nday jeeg baay bi, ñooñu ñëpp a yem. Ëllëg yombal xiyam li lëjal réew mi ñoo ko lëjal, daa kenn jéggi farab nga am problème. Sëñ Bamba leeral na lépp. Bamba dafa ñëw di yegg ci Yàlla, ngeen ñëw di jébbuli toog, kenn du ci nu kenn mënu ko ci wax lu leer. Ndax yow sëriñ bii war a digle lu baax, sa njaboot dañuy toog sa kër daaroog fépp a ci yam. Boo demee Daru Musti, demal Daru Salaam, demal Daru Minam, demal Daru Xudóos, demal Daru Musti, Daru Marnaan, ñëpp a yam. Foofi dem kër sëriñ bu fu Maa xeesal baa nga fa fees. Kon bu ngeen bëggee maanaam li ngeen di aye jóg fi, da ngeen koy jëkk a raxas seeni kër. Yéen a jëkk a feebar te fajuwu leen. Ndax lu tax da ngeen a laabeer yoonu Bamba wi? Ndax Bamba daa ñëw di yeggal nit ñi Yàlla, ngeen ñëw di yeggal nit ñi àdduna. Taalibe bi bu ci jébbalu ci yow, la nga ko toppee leen dong la, mooy nang may jox oto, nang may jox kër, nang may dajale xaalis may tabaxi kër, nang may dajale xaalis may jëndi alise, nang ma dajale xaalis may takki soxna, nang ma dajale xaalis may yóbbu ci salon ba dong la sëriñ si def, defuñu leneen. Réew mi tas dong lay def. Bu ngeen fi bàyyi dëgg, réew mi tas lay def. Boo ko defee nag feebar na fi xos du fi jóg, ku nekk naa diw ma man de diw ma yaa waaye jàngoro ji du bari. Boo ko bañee sax noonu da ngay sonn. Kon nag maanaam Sëriñ Tuubaa danoo tekkal ci axir sama leer, nee na mujjug jamono lépp dina am, waaye ñett fii gindee ñu ne ko Mbàkke ñett yan, mu di jàng xasida jàng mu sell, siyaar jumaa ji siyaar bu sell, déglu ndigalu doom yi. Ma ni kenn jàngatul xasida jàng mu sell, kenn siyaar jumaa ji siyaar bu sell, kenn déglutul maanaam doom yi. Kon nanu xam loola. Kon léegi yow mi nga xam ne dangaa doon jigéen, nu la neex juree, nu la neex boote, nu la neex sëyee, ma ne ndaw dëkk bu tàkk du mën a di ko mukk. Kon faaw ñu seet li ñuy def. Kon ñiy digle digleetuñu, ñiy topp du nu mën a topp. Kon yoonu Sëñ Bamba maa leen ko wax, yoon yu ndigal la, yoon yu topp ndigal la, yoon yu ndigal la topp ndigal la. Ku leen ko waxul lii de, ma ne du leen dalee di nax nax boppam. Yoon yu du fi way di mën a wax bay bon ngay tari fa fan lay xeek naaseeg bàqara mbay lu ban defal lu baax rek ngay wax. Kon bay bon teel leen a teer te wax li nga xam ne moo fi nekk te jàppandi mooy lan, kuy taxaw jàkkaarloo moom neeku li ngay def dara baaxu ci. Kon nag kenn seetatul sa ñaawteef, kenn seetatul sa barsàq ëllëg, kenn xalatul boo dee ëllëg lu ne xalaat. Ah, man de mënuma ci dara. Lu tax boo dee doo man, doo dee doo am dara. Yow mi jur sa doom ni mënuluma ko dara, boo dee doo gis dara, da ngay tàkk ndax jéemoo ci moom dara. Ndax yow mi baay bi ëllëg yow man xiyam boo jànkonte woon ak ni man mi kat Yàlla damaa sàmmloo, te kon war naa fonk li ma Yàlla sàmmloo, bu ëllëgee ma delloo ko Yàlla mu doon lu sell. Ma ne day leer ku lekk li ma lay wax, sa doom ju jigéen ak ju góor a cam ku ci nekk ba muy juddu leer bu tooy xepp la, danoo wat kawar ga. Bu dee jigéen dañu wat am luñ ca baax. Kon nag bu dee jigéen nag indiwu fi mees, indiwu boppam neen, ba ko ndeyam di matu lu bañ ko ba dañu mat na lu mat day génn, ba muy génn ko loo ko puus kenn xamu ko, loxo ba ko puus kenn gisu ko. Te leer na ni jigéen kat bu fekkee ni jaamuloo wuñ ko Yàlla dañ ko sonal dong, ndax bàmmeel ci biiram lañ ko tàmpee. Ndax lii mu ëmb ba mu koy ëmb kenn xamul nu mu ko fi ëmbee, bi mu koy jur kenn xamul nu mu ko juree, te bi muy teew xamul ni mu teewee, te teew na sunu borom gis ko. Kon nag ginnaaw mënoo maanaam biir kiimaanu biir da la lëjël, bàyyi nga daal di mooy sa borom. Bàmmeel it noonu dong la demee. Kon nag dañu ne ñaar doo nga fi ne, bi ngay juddu ab néew nga doon, bi nga juddoo ba pare di préparé ak dee. Waaye nag nga juddu doonu néew, bi nga juddoo fàtteeg néew, nekkat ci leneen ba doon ab néew. Am na ci ñoo xam ne dangay toog naa déeg diw gaama bett, ma ni saa soo dee da ngay tàkk, da yow doo liggéeyal dara sa borom. Kon baaw ñu xam lool. Kon nag bu yaakaar ne yoonu Sëriñ Tuubaa bi kat bu ñu la nee du julli, du njàng, du lenn, waaw ma ne ndigal la, donc faaw nga nu ko topp ndigal. Boo topp ndigal nag doo dem. Kon da ngay jéem a gëstu ci ndigal, faaw nu xam loola. Kon nag man de yee naa leen fu ne, wax naa leen fu nekk. Man nag ba mu ngeen damaa karaayis, waaye wax ji ma wax du ma ko jàdd. Wala yahdi sa siraat mustaqima, Daaru Salaam la ñu wax. Kon di Daaru Salaam yoon wu jub xocc la, du daay du yoon wu dëng. Sëriñ Tuubaa ni ihyaa sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam, ne sama dëkk bi Tuubaa da ngeen fa dund sunna Rasulullahi, daa nee na arasala min kulli makruhin bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla ubbil ma sama dëkk bii, maa ñu jóge dafa maanaam sunna Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daal di inal arda wasi'an fa hiya fa'budi rabbi ansilni munzalan mubaraka wa anta xayrul munzalina. Sëriñ Tuubaa loolu la daal di yow suma borom de sama suuf si nang ma écarter nit ñi mën caa jaam suñu borom. Kon nag Tuubaa képp koo xam ne dugg nga biir Tuubaa jaamu sa borom, na la leer ni yaa ngi taxawaalu, na la leer na nga perte. Li ma mën a wértu wóor ma ni ma ni xoolal nanu seet lu def ponkal mu tabaxu ab këram ba mu rafet, néeg ba lu mu rafet rafet, ma ne bu mu ko yéem, bàmmeel ko gën a garaaw. Te ni mu tabaxee ba pare kat sunu borom da ko ci ne seet loolu misaal nga foofu bàmmeel, kaat ko ñu néeg, kaat ko ñu bàmmeel, kaat ko ñu kër, kaat ko ñu bàmmeel. Ëtt bi ngay toog bàmmeel la, néeg bi ngay fanaan bàmmeel la, ëtt mbedd mi ngay dox bàmmeel la, foo mën a jaar ci àdduna bàmmeel la, bàmmeel la tënk, bàmmeel la wër. Ma ne fooy jaar ba moytu bàmmeel, kon xalaatal ak dee bala ngaa dee. Ba de mawti xaajooju suñu borom wax ne ginnaaw dee lan lu fa sës mooy xisaab baag jéggim siraat ma, loolu faaw nga lijjanti ko. Kon boo doon toog ba gën a ay bu ma dee fu ma jëm, boo dee xam fa nga jëm. Ay jéggi siraat moo doy waar. Boo dee doo jéggi siraat, waaye yow doo xalaat jéggim siraat, doo xalaat bàmmeel bu xat, doo xalaat bàmmeel bu lëndëm, sa yoon nekku ca loola. Yow daal leen doo nga nekkee, boo añee ba suur di bajantu, boo reeree ba suur di bajantu, boo ndikkee ba suur di bajantu, sa yoon nekku ci Yàlla. Ma ne du dem de.
Yooyu la ñu bind de, bu nu ko fonkul faaw nu sonn. Ñett yooyu li la koy may nag, jaamu Yàlla da nga nangu mu sell, waaye bëgg jaamu Yàlla ci nii te du ma te lii du mate nii, ma ne du dem. Ab taar li muy rëy rëy, taar bi Yàlla gën a neex. Bànneex li muy neex neex, bànneex bi Yàlla ko dàq. Bëgg-bëgg li muy bëgg li muy neex neex, bëgg Yàlla ko dàq. Sopp li muy neex neex, sopp Yàlla ko dàq. Topp li muy neex neex, topp Yàlla ko dàq. Kon lu fi waay di topp, topp Yàlla ko dàq. Lu fi waay di bëgg, bëgg Yàlla ko dàq. Lu fi waay di gis, gis Yàlla ko dàq. Lu fi waay di tàqamte ko muy sax, tàqamte ko Yàlla ko dàq. Faw nu góorgóorlu. Kon nag li gën a naqari mooy dëgg. Yow yaa xam ngay jigéen, ànd nga ak sa xarit bu jigéen, muy dox ngay dox, ñu dem ba yàgg ñu yeew tànk yi, yeew loxo yi wala ci mel ni mbuus, waa ko yóbbu ci armée yi, ndax bañ koy suul mën nga ca dara. Looloo gën a métti lépp tax def nekk na. Ngay góor di ànd ak sa xarit bu góor, muy dox ba yàgg ñu yeew tànk yi, yeew loxo yi, waa xalif pax bu mu xóot na ci dalam sool. Ma ni looloo gën a métti, mënoo ca dara. Kon nag bu fekkee dañoo bëgg a raay raayal affaire bi, ma ni Serigne Touba bi mu fi wàcc, wàccu fi ngir àdduna, bàmmeel ko fi tax a wàcc. Kon na lijjanti bàmmeel, leer na naññ. Bàmba deni la yaa u minhum wala amatu, na nga xam ne li ñuy dund lépp ak dee la, leer naññ la. Ginnaaw nag dañu li ñuy dund lépp ak dee la, kon lu leer nañ. Kon nag Serigne Touba bu fekkoon lii may wax leer na, kon mi ngi naan fii barsaqin ma xabrin kun la an wa sara wa min kurubin xoofi najini yàllaaw. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan Yàlla nga nu wéttali ci bàmmeel ak barsax. Kon Serigne Touba xam na tartaru bàmmeel, xam na tartaru barsax, bay ñaan suñu borom wéttali. Ginnaaw nag Serigne Touba jël dundam gi nekk ci bind sant, bind jéggulu, bind ñaan. Kon nag war noo mën a taxaw di sant ak jégguloo ko ñaan. Kon nag maanaam dañu ne leen li boo ko defee delloo Serigne Touba njukkal la, waaye leen li boo ko defee ñàkk a delloo Serigne Touba njukkal la. Kon nag moo tax ma ni bu ñu nee Tijaan yi dañuy dingat sëriñ bi, ma ni murid dañuy dingat Cheikh Ibra, kon dara du fi dem. Ndax ana luy dingat Cheikh Ibra? Yow ab taalibe nga te kenn mënu laa sant digal ba nga def ko. Kon yow dingat katub Cheikh Ibra bu mat nga, dawal dingat bala ngaa dee. Boo dingati Cheikh Ibra ba dee, doo dem àjjana, ndax nee naa la Cheikh Ibra ay séddale, te Cheikh Ibra li muy séddale leer na naññ. Bamba daal di wax ak kenn baabul muridina, Ibra Faal ne ci buntu ba, Ibra Faal tëj buntu yëpp, moo tëj buntu Njool Màkk, tëj buntu Ahmadul Xadim. Nee na ñaar ñooñu bala nga leen a xam ci man ngay jaar, boo jaarul ci man doo leen xam. Da ngay wax dugg lu nekk nga def ko, jàng téere ba ba ni ah Cheikh Ibra nëbb la mbir ma lan hikmatu la, Cheikh Ibra hikmatu la. Kon faaw nga xam ne Cheikh Ibra li may wax nii leen dong la, gëm ko. Man Cheikh Ibra lay nooyee, mooy sama waxuwaay, moom mooy sama tonkuwaay, moom la sama bëgguwaay, moom rek laa gis, gisuma leneen. Ndax Cheikh Ibra bu muy liggéey Cheikh Ahmadul Xadim, moom xamul Cheikh Ahmadul, maanaam xamul Rasulullah yi. Boo ko nee Cheikh Ibra Rasulullah, mu ne xaw ma Rasulullah. Bañ na ko ba si tubaab bu mu rëddee rëdd wa ni ku jéggi rëdd yi boo dee sawara ngay dekkee. Cheikh Ibra ñëw ñu wax ko ko, Cheikh Ibra daal di jël rëdd wa ni ko tungaañ lekk ko, daal di ni salaax ci biir. Suñu Bamba ne ko Cheikh Ibra xanaa déggul li ma wax? Mu ne ko Mbàkke dégg na ko, bëgguma sawara, ragaluma àjjana, Mbàkke yow dong laa bëgg. Suñu Bamba ne ko Cheikh Ibra day xam naa ne yow dong ma gëm, bu ma delluwaatoon njaareem di naan sàngara nga yelwaani sàngara indil ma. Kon gëm Sëñ Bamba ngi noonu. Waaye doon ab taalibe lan nga toppi Sëñ Bamba. Xoolal xel, man nee naa leen boo demee Touba Mbàkke mënoo sellal li Sëñ Saliou bëgg. Boo demee xel kom demaloo fa Sëriñ Saliou, sa bopp nga fa demal. Foo ma woo dinaa ko wax, ñeme naa ko wax. Ndax xel kom la fa dem lu ñuy ñaan soxna yu bari, alal ju bari, biir yu bari, mbooloo mu bari kese la ñuy ñaan, ay ñaan du fa leneen. Touba Mbàkke nag boo fa sellalee war maal fa Sëriñ Saliou nga liggéeyal, ëllëg yomal xam fay dara ci la xaw na xam loolu. Waaye yow nga nekk Touba nanguwoo ko sellal, te ba nu ne xel kom nga nanga nangi dem, ma ne daw dem xel kom yëpp intérêt kese, waaye du liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi ku koy liggéeyal Touba ngi nii, ñoo nga fay ayab xeesal, di fa ayab meesu, di fa ayab sabar. Da ngeen dañoo lànk nanguwuñ ko ba ku la ci ni banaa ko da ko daa ñëweetu la ngeen def ko. Ponkal mu taalibi moo xam ne ak jokk nga moom nga doon, bala ngaa jëf ñu wut aw yat di la wulli. Xam nga ne bu ndee ba ne ay murit lañu, ñu dem ba du ñu jël di ñu tëj ci kaso bi, di ñu fay kay 7000, ay 3000, 4000 ngir lu bon li ñuy def Touba. Kon sunu taalibi fi ñu ko teg teguñu ko fenn. Mooy lan? Ñii dañuy ngénte di sabar, ñii di ngénte di misik, te loolu lépp sëñ bi bëgg ko fa ñu di ko def Touba. Man nag Touba moom nee naa leen fii yéen a ngi def seen ñawte fii, du ngeen ma saf ngeen ko toll ma di ko dégg. Man daal ñaay man ab diir mii du ma revendiquer leen lu bon gi ñuy def Touba. Kon faw nu xam loola. Kon nag dëkku Serigne Touba boo xamee sëñ bi di ko noyee, bu Serigne Saliou taxawee ni bàyyi leen lii, warut a yeddu ci genn kër. Waaye sëriñ bi kat moom bale lii, bale lii la sëriñ bi wax te kenn mënu koo baax. Ma ne foofu turu taalibe fa am, waaye jëfi taalibe amu fa. Kon nag ak ruuxu la ñu wax na yegg ca borom ba de ko jariñe. Kon nag da ngeen di jébul, bàyyi leen jébul te yegg ci seen borom. Ku yëgul sa borom doo jariñu. Ab sëriñ bu dee oto bu tooy nga xëccoo koog moom ba koog moom, kon sëriñ boobu matulub sëriñ, moytu ko, da lay tardel. Ab sëriñ bu dee alise ngay xëccoog moom, bu yàggee yaay am ngor ba koog alise ba ne moo la ko gën a bëgg, ma ne kooku wóorul, ba koog moom. Bu dee jigéen ngay xëccoog moom, bu yàggee yaa ko gën a am ngor, da nga koy bàyyi jigéen ñi. Kon boobu sëriñ matulub sëriñ, moytu ko, boo ko moytul da ngay tàkk. Ab sëriñ bu Néeg bu rafet ngay xëccoog moom, bu yàggee yaa koy baag néeg ba, ndax mu yaa ko ci ëpp ngor. Ma ne loola kat nañ ko moytu, amul njariñ. Boo gisee tali bi mënutuloo jaamu Yàlla, loo ko indi? Ndax wanatuñ leen Yàlla, adduna lañ leen di wan. Ab sëriñ la mu lay laaj addi yam lay laaj leen dong la ko soxla, boo ko ko joxee mu dem tabax ci kër ba mu rafet. Ma ne yow talibi bi looy def? Bâtiment dong ngay gis, bu dee yomal xem tàkk ngay def, moytu leen loola. Kon ab sëriñ da lay laaj addi, jox nga jox ko ko mu dem yóbbu liggéey ca, maanaam di dund boromam. Loola boo ko defee, sëriñ taalibi ba bu la xoolee faaw muy dund boromam. Ab sëriñ war nga bu talibi màggal see nga ne ko lii baax, ni ko lii bon, saxal ko ci nopp mu dégg ko. War ngaa dem bu mu tee sax nga ne ko man ki bu fekkee ni mënoo topp ndigalu Sëriñ Saliou yi, man dootuma doon sa wasila mukk, nang ma dànd. Bu fekkee la nga jaante sa borom ñor na, waaye yow sëriñ bi kat da ngaa fàtte sa diggante sa borom, moo tax mënoo fàtte sa diggante ak taalibe bi. Kon ma ne sëriñ bi fàttal sa diggante sa borom ngir nga mën a sax sa diggante ak taalibe bi. Waaye boo fàttu sa diggante sa borom kat, fàtte sa diggante ak taalibe bi. Waaye taalibe bi yow fexee la xam kan mooy sa borom, ba sëriñ bi bu la ci tegul nga wàcc ko wuti ku la fay teg. Kon nag bul toog ci koo xam ne dalay nax, nga ànd ak moom, nga ànd ak moom di koy nax. Ma ne loola dara wóoru ci, ndax ku ci nekk yaa ngay nooy yor sa kër. Sëriñ ba bu xëy ni la dépasse bi doo ko wuti, lànk ngay def, da ngay wut sa dépasse jox sa njaboot. Kon nag sëriñ bu ma nee toog di la dund loolu dul Yàlla, nga ànd ak moom ci lu dul Yàlla, ma ni yaa taalibe boo ak sëriñ bayam ay naafeq ngeen, moytu leen ko. Kon nag dama ni sëriñ bi bu xalaatee digganteem ak Yàlla dina la teg la jëm ci Yàlla, bu xalaatul digganteem ak Yàlla nag ca la ko neex dong la lay teg. Te benn sëriñ bi fi am lu la neex amul. Sëriñ si li seeni biir di neex neex Yàlla la, lu dul Yàlla nag wàcc ko fa. Man de maa ko wax, taalibe boo xam ne Sëriñ Bamba ko wax mu jug jamono, ku la mun tox lu jëm ci Yàlla wàcc ko fa, mutulub sëriñ. Waaye doon ab sëriñ nga wax lu jëm ci Yàlla, doon lu jëm ci yonent ba, da ngay fekk sax ñu jàng xasida di ko coupé lu foo ko teg, yaakaar ne mat nga sëriñ door dara. Kon nag nanu gëm Cheikh Ibra, nanu sopp Cheikh Ibra, nanu sant Cheikh Ibra. Bu cóolee bu cóol sax fu nu dem, tant yi sax bu nu fekkee teg nañ ko ci yoon, tant bu ci nekk Cheikh Ibra lañ fa war a teg. Noonu fay tege Cheikh Ibra mooy sikru la ilaha illallah. Ndax kat damay faral di wax ne bu dee sant Bamba, Ibra Fall dong nga ko war a def, waaye bu dee sant kat ñun Ibra Fall dong lañu war a sant. Ndax ku fi noyyi Ibra Fall sib sëriñ, waaye moom Cheikh Ibra Fall de Bambaay di sëriñam. Loolu kenn mënu ko dindi, faaw nu xam ko. Man nag li may liggéey leen dong la, mooy man wutuma lu neex nit, wutuma lu neex sama bopp. Li ma rek mooy li neex Yàlla ak li neex yonent bi ak Serigne Touba ak li neex Cheikh Ibrahima Fall. Ndax man kat dama ne du néew lu Cheikh Ibrahima séddale, man damay bëgg Cheikh Ibrahima tellement cër, moo tax ma xam ngir ñu gindiku ngir Cheikh Ibrahima cër leen. Ma ne ku bëggul Cheikh Ibrahima cër la fii ci àdduna, yow man xiyam boo yeggee kenn du la cër. Kon ma ne gindiku leen mbindeef yi, gindiku leen mbindeef yi, xool xam leen ngeen jëm, jàkkaarloog Cheikh Ibrahima mu jox leen ay cër, ngeen ànd ak cër dee, bu ngeen demee dem àjjana. Man loolu laa gëm ngeen koy def, bu ngeen ko def da ngeen sonn. Kon nag boo seetee Cheikh Ibra naa man waa ju ma gëm àdduna coono jeex na, yow man xem ni mujj loola neex. Waaw, lu wér la. Gëm Cheikh Ibra nag mooy topp ndigal sax ca dàkk. Ku topp ndigal sax ca dàkk gëm ko Cheikh Ibra, ku bàyyi ndigal fur gëmatoo Cheikh Ibra. Kon nanu sax ndigal, topp ci ndigal, bëgg ndigal, ànd ak ndigal, daal di topp Cheikh Ibra. Ba wuñu ndigal, ànduñu ndigal, topp ndigal, bañ nañu Cheikh Ibra. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci bañ a topp ndigal, Yàlla nañu Yàlla musal ci bañ a dégg ndigal, Yàlla na Yàlla dimbali ci ñuy topp ndigal, Yàlla na Yàlla defal ñu sax ci ndigal. Kon loolu la man lay ñaanal bépp taalibe, te loolu li koy may mooy Cheikh Ibra rek la ñuy dégmal. Ana Cheikh Ibra boo ko bëgg réemal fooy sax, da ngay sax ci kàddu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Boo ca saxee di ko dund, di nga dem ba Cheikh Ibra woon la mbóot ma. Kon faaw nu xam loola. Kon Cheikh Ibra kat maanaam li mu wax dafa leer naññi, waaye du ma gëm àdduna coonaam jeex na, loolu dong la. Kon da ngay gëm ndigal, bàyyi ay tere. Kon ku gëmul ndigal bàyyi ay tere, naa la leer ni Cheikh Ibra mun laa jëriñ. Kon faaw nu xam loola. Kon li coow li di bari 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 bari, yoonu murit kenn ko jaayante mooy Cheikh Ibra, waaye ku dul Cheikh Ibra joor. Moo tax mu ne ku tal julli ak wérd war na koo gëm. Waaw, du wér la de. Ku tal julli ak wérd faaw da nga war a gëm Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra jaayante ba nit ñi mën a tala doog di julli. Ndax bu Cheikh Ibra xamuloon Sëñ Bamba, Sëñ Bamba du dem géej, te bu Sëñ Bamba demuloon géej kon du fi tale ko julli. Kon nag boo dégg Sëñ Tuubaa naa sa borom jox na ma loo xam ne moo mag ñëpp, ma ne ndigal ko kenn mëgu ko, ndigal a mag lépp. Kon nag Sëriñ Tuubaa dama bëgg ñun taalibe yi bu ñu wax ci Sëriñ Tuubaa ñu war ko gis. Moo tax ma ne bul waxtaane diggante Sëriñ Tuubaa ak seex bi, waaye da nga waxtaane diggante taalibe bi ak seex bi, ndax taalibe ak seex yi doo nga fi ne. Taalibe yi ñoo gindikeegul, dañuy waxtaan ak ñoom ba nu gindee ko, te seex yi ñoom gindiku nañu. Ndax bu dee Maam Cerno liggéey na ba am la muy am, bu dee Seex Issa Diène liggéey na ba am la muy am, bu dee Sëñ Mourou Awa Balla liggéey na ba am la muy am, bu dee Sëñ Anta Gaawaan liggéey na ba am la muy am, bu dee Sëriñ Fallu Mbàkke liggéey na ba am la muy am, bu dee Sëñ Masamba Mbàkke liggéey na ba am la muy am, bu dee Sëñ Abdou Khadir Mbàkke liggéey na ba am la muy am, bu dee Sëñ Abdoulaye Mbàkke liggéey na ba am la muy am. Kon ñooñu ñëpp liggéey nañu ba am la ñuy am, waaye ñun taalibe yi ñoo amagul dara. Kon nag ba nu du bëggee dimbali, faaw nuy wax ak ñun yoon wi ñuy jaar ba mën a am. Kon nag ñiy waxtaan nu sensé waxtaan wi. Kon nag taalibe bi pour nga waxtaan ak li koy jëriñ, bu fekkee ni maanaam dafa bëgg a jëriñoo Cheikh Ibra, da nga ko naa Cheikh Ibra kat dafa santaane ndigal. Kon nag yow taalibe bi del topp ndigal te bàyyi tere. Bu xamee ne xamul la nga xam ne mooy ndigal, nga ne ko ci góor ndigal kat nii la ak nii ak nii, ci jigéen nii la ak nii ak nii. Boo ko defee rek di nga dal di dimbali taalibe bi, dimbali sa bopp. Waaye fi ñuy waxtaane moo baaxul. Dama ne bàyyi leen ak
Ndax yoon murit moom li muy rëy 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 rëy
Bunt bi moom Cheikh Ibra rek la, te ginnaaw bunt bi Cheikh Ibra la, ñu leeral ko tali bi ñu xam ko. Ndax bi Cheikh Ibra di ñëw mu jaayante Sëriñ Bamba jëf, Sëriñ Bamba jëf la defal Cheikh Ibra, nu ngi woon ne dégg tere, ma ni day daal di doy waar lool. Loolu nag mu nekk lu ma metti lool ci yoon wi, ma ciy defar ay kaset ngir di ci waxtaane, ñu bëgg a dimbalante, bëgg a defarante, bëgg a yeetente. Ndax ab taalibe ci boppam li ko war a ñor lenn dong la, ni xëy di xeeñtu sëriñ bi, di xëy di noyyi sëriñ bi, di xëy di kalkine sëriñ bi. Loolu dong mooy dimbali ab taalibe. Waaye nag bu fekkee dangaa doon ab taalibe nag te yow nanguwoo geestu sëriñ bi, nanguwoo gi xeeñtu sëriñ bi, nanguwoo topp sëriñ bi, ba tey may wax ni sa taalibe aw tur rek lay daal di doon wu ñu tudd, maanaam te du nekk. Kon ab taalibe ci boppam du lu ñuy tudd rek ba ko, ab taalibe du nekk lu ñuy wax rek baax. Ab taalibe dafa nekk ci kaw, yow mi ko doon dafa am noo ko war a doonee. Ndax maanaam lu demee ni ahlamtu nafsi bi nga koy wax, jébbal naa la sama ruu adduna ak alaxira. Kon nag li tax nga jébbali sa ruu adduna ak alaxira, loola moom rek nga war a mën a gëstu ba xam ko. Waaye bul ñëw mukk toog rek ni jébbali naa sa ruu adduna ak alaxira, ba pare nag toog li nga jébbale adduna ak alaxira xamoo ko, ba tey ma ne day doy waar lool. Te maanaam bu fekkee ne yoonu Cheikh Ibra ci boppam da koo sos, moom Cheikh Ibra bi mu ko sosee sosu ko mukk ci jébbalu, da koo sos ci yegg ci Yàlla. Ndax bi Cheikh Ibra ñëwee di wër Serigne Touba, bi mu wëree Serigne Touba nee na wër naa ko juróom-ñaareel bi asamaan, daal di ko wër juróom-ñaareel bi suuf. Nee na ba ma ko gisee daal di ni Yàllaa ngi bu kan nax bopp. Moom Cheikh Ibra loolu la daal di wax. Nee na ba mu waxee loolu nag ñëw di waxtaan ak Serigne Touba, Serigne Touba day lam ko xamal mooy Cheikh Ibra day fii lenn nga fi mën a amee, lenn nit moo la fi mën a jëriñ. Yow ne ko lenn lu mel nan? Mu ni ko jëfe ndigal bàyyi tere. Cheikh Ibra ne ko man di ndigal rek moo mas di ñor, ndigal rek laa mas di wër, moo tax ma ñëw ci yow. Serigne Touba ne ko fii de boo fi fonkee ndigal de loo fi bëgg am ko, waaye boo fonkul ndigal de loo fi bëgg doo ko am. Cheikh Ibra ne ko ah bisimilah. Kon Cheikh Ibra jaayante bi mu jaayante ak Serigne Touba lépp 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 ba ni mu fi jógee jaayantewul lenn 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 ak taalibe. Ginnaaw moom Cheikh Ibra nag ak taalibe loolu jaayante, taalibe gën a mooy jëf jël, jëf jël bu ñu ko jéglulee mooy def lu baax bàyyi lu bon. Kon ab taalibe war ngaa mën a xam lan mooy lu bon, war ngaa mën a xam lan mooy lu baax. Kon nag maanaam yi fi nekkul ci man mii de ab taalibe laa ci wutur, ndax taalibe wu làmmeñ lu tax a doonub taalibe, waaye taalibe nekkul ci ak làmmeñ. Kon nag lépp loo xam ne danga koy wax te biir wax gi andul ak jëf, ma ne loola kat wax doo nga fay ne, waaye jariñu du fa mën a am. Faaw nu xam loola. Kon ab taalibe leen dong lay mën a jariñi. Ginnaaw bi nga nee dangaa yaakaar Yàlla, yaakaar yeneen bi, yaakaar sëriñ bi, kon nag ñett ñooñu li nga leen yaakaaree war ngaa mën a gëstu ba xam ñett ñooñu seen yaakaar lan la, ñett ñooñu ku leen yaakaar nan nga war a comporté woo, ñett ñooñu ku leen yaakaar nan nga war a mérité woo. Waaye nag sëriñ bi laa yaakaar ak rasulullahi ak sunu borom, te léegi yow xamoo lan mooy bëgg-bëggu sunu borom, xamoo lan mooy bëgg-bëggu rasulullahi, xamoo lan mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Ani ba tey foofu da ngay wax ba sonn, nekk ci yoon ba sonn, waaye doo fa jëriñu dara. Kon nag boo nee damaa yaakaar sëriñ bi, danga koy tënk ci kàddu bi sëriñ bi waxoon. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yaqini illahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaay rasulillahi man nax jaaw muhiyati lisaani man fuaadu. Ñee na ngeen dund Yàlla ak rasulullahi dund koo xam da ngeen jàpp seen loxo ak seen làmmiñ sax ca dàgg. Kon ma ni ab taalibe bu sëggee ci loolu faaw dina xam kat ñu bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Te ginnaaw Sëriñ Tuubaa ci boppam moom bi mu ñëwee néew la maa fondement diine, néew la maa fi teg diine, waaye moom Sëriñ Tuubaa kat daf la ni damaa fekk diine màggat, sunu borom yebal ma ma war a beesal diine, mooy Sëriñ Tuubaa mu tudd mu jadid. Kon ni muy feesali diine la moom la la wax mooy def la ni wa innaka la ala xuluqin asiim. Diine kat li koy rafet leen dong la mooy nga soxoo jikko ju rafet. Jikko ju rafet nag daaw ñu di ko leeral, ndax dañu ni doomu aadama bu fekkee danga ko bëgg a jariñ ci yoonu Yàlla te maanaam di ko wax wax te doog ko leeral, Maanaam ba tey da nga koy sonal, ndax leer leen dong ko indi mooy Cheikh Ibra moo taxoon ak leer ñëw ànd ak Serigne Bamba di ko liggéeyal, di leeral kan mooy Serigne Touba ba Serigne Bamba leer. Gannaaw Cheikh Ibra ne dafa ñëw Serigne Touba, bi mu fi ñëw dara daru ko jaar Serigne Touba lu may leeral yoonu Serigne Touba bi. Kon faaw ko yaakaar maanaam yoon woowu da nga nungoo gëstu ji ba xam leeral boobu Cheikh Ibra doon leeral lu mu ci jublu. Kon nag waxuma rek nga toog di waxtaan ak biddeef ni ko demal nga jaamu ji Yàlla. Nit boo ko nee demal nga jaamu ji Yàlla, jaamu ji Yàlla aw tur nga ko wax, waaye tur wi li ko waral moom ko war a leeral. Ndax jaamu ji Yàlla maanaam bu fekkee di da nga ni julli, jàpp, natt asaka, woor weeru koor, aj Màkka, boo ko yemalee foofu da ngay daal di woon ci ponk. Waaye nag ponk boobu nag boo ko wonee ba pare da nga koy daal di leeralal ponk bi, ponk bu ci nekk ni mu ko war a fonkee, ponk bu ci nekk ni mu ko war a toppee, ponk bu ci nekk ni mu ko war a jëfee, ba ponk bu ci nekk jariñ ko, dafay am solo lool. Kon mu mel ni yoonu murit Cheikh Ibra dafay ñëwoon di tarbiya. Waaw, tarbiya bu Cheikh Ibra doon tarbiya nag moo tax ma defar kaset bi pour leeral nit ñi lan mooy tarbiya. Ndax doomu aadama bu fekkee ni sëriñ bi nga yaakaar fu mu waxee moom ab yar la wax, fu ñu waxee ni la sëriñ bi yar la bëgg, yar bi sëriñ bi bëgg nañ la ko leeral. Mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam daf lay wax ni la moom jëmmu tëkku boo fee wàcc, waaye defar ak ruu moo tax Sëriñ Tuubaa teew. Te doomu aadama ruux gi liñ ci defar mooy nañ la xamal ne ruu gi lu bon lii waru ko dund, lu baax lii la war a dund. Waaye lu bon loolu bu ñu ko waxee pièce la boo xam ne ñu ko wax nii rek, waaye lu waral ak mbon moom lañ la war a leeral ba nga xam ne lii kat moo di ak mbon. Ndax Sëriñ Tuubaa sampul yoon bi lu dul ci digle ak tere. Kon nag bu fekkee ne yoon wi Cheikh Ibra ko jaayante man mbindeef yëpp, man góor Yàlla yëpp, moom Cheikh Ibra ci boppam mu jaayante bi leeral, jaayante ndigal ak i tere, wane ndigal wane tere. Kon nag boo toogee ci yoon wi di waxtaan faaw nga mën a digle, faaw ngay mën a tere. Kon nag conférence ci yoonu Sëriñ Tuubaa ñëpp a ci yem. Lu borom xam-xam rëy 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 te buy conférence yoonu Sëriñ Tuubaa mënut a digle mënut a tere, na ko biir di la muy wax day sonal nit ñi, sonal boppam, mais dara du ci dem. Ndax lu mel ni tey sëriñ bi dafee teew, bi mu fiy ñëw ñii ñu ngi addis matul, dégg nga, ñii ngi jàng Alxuraan mënuñu koo xam, ñii di indi maanaam farata mënuñoo xam lan mooy farata, ñii xamuñu lan mooy sunna. Waaw, bi sëriñ bi ñëwee nag moom ci boppam li mu doon leeral mooy lan mooy addis, sëriñ bi loolu la doon leeral, lan mooy Alxuraan, sëriñ bi loolu la doon leeral. Kon nag Sëriñ Tuubaa moo ñëw dagg Alxuraan, segg Alxuraan, génn la nga xam ne njariñ la ci Alxuraan, teg ko fi nit ñi war ko jariñ, muy xasaayid yi nga xam moom la ñuy jàng. Kon Sëriñ Tuubaa ci Alxuraan la ko tëggee. Kon nag moom Sëriñ Tuubaa moomu nga xam ni mi ngi woy ci biir naa yaa kitaaban karimu anta abibi waxali leen wax xam ne kunta abibi. Moom Sëriñ Tuubaa nga ne Alxuraan mooy sama xarit, mooy sama soppe, mooy sama àndandoo. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa moom moo xam Alxuraan ba di ko taggee noonu, balaa nga xam ne kon kenn du gën a xam Alxuraan. Moom Sëriñ Tuubaa ba tey ma ngay waxaat ni wa bil qur'aani wa bi tawri tasum bi ma dawada ja abihi wa ruuhu Yàlla. Ba tey nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa moom fari na fu muy tagg Alxuraan. Kon nag nga xam ni bu fekkee ni maanaam da ngay digle te yoon wi kat Sëriñ Tuubaa ko, Sëriñ Tuubaa ngay topp, da ngay topp li Sëriñ Tuubaa digle. Sëriñ Tuubaa boo gisee mu ni tere la ni la bul firi Alxuraan, ndax dala firi Alxuraan, ndax fa man yasmal misxaala saratin xayran yara, fa man yaxmal misxaala saratin saran yara. Sëriñ Tuubaa loolu la tënkale Alxuraan. Kon Alxuraan li muy rëy rëy rëy, ku jëf lu baax sunu borom nee na ma fay la lu baax, waaye nee ku jëf lu bon it ma fay la lu bon. Sëriñ Tuubaa nag moom la fa ñëw rek daal di nu tënkal foofu Alxuraan, daal di ni moom Sëriñ Tuubaa kat kaay leen mu yóbbu leen, ñu dow ñëw mu ne bu ma leen waxee na ngeen def, su ma leen teree na ngeen ba. Kon nag maanaam yoonu Sëriñ Tuubaa lu fi waay yaakaar, lu fi waay di mën a topp, leen doo ngay diglu, leen it la war a ñor, na nga déglu ko lay digal, déglu ko lay tere. Kon may faral di wax ni Tuubaa li muy rëy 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 rëy, tànt nga ba bët set, yow tànt bi nga tànt doo fa digle guddi, digle woo fa bëccëg. Mu mel ni di ngeen a daje ci biir tànt bi di wax lu leen neex. Lu mel ni màggaluk Sëriñ Fallu muy Kazu Rajab, maanaam Kazu Rajab dañ ko tënk ci cadre makaarimal axlaax. Kon ma wax ni bu fekkee ni màggalu Kazu Rajab dafa jot, nit ñi ñëw fu waaye mën a tànt ci biir Touba, na la leer ni boo foo loo mën a tibb ci Alxuraan di ko wax te néew def leen lu baax, bàyyi leen lu bon, yow na la leer ni xam-xam bi nga yor xam-xam bu sànku la, te yow ku la déglu doon ko sànku. Kon foofu du waxtaan wa. Kon li waxtaan wi mooy yow da nga tànt ne xeet li mbindeef yi la tax a jóg. Lu mel ni Cheikh Ibra ni womat gaa yóbbu àjjana moo ma tax a teew moom Cheikh Ibra, ndax ñëpp Yàlla moo leen di mujj fi niiraane. Kon nag ki ñuy womat yóbbu àjjana, ndax looloo tax Cheikh Ibra teew, kon na la leer ni ki ñuy womat yóbbu àjjana ay mbubb la àjjana am, sawara am ay mbubb.
Kon nag faaw nga raxas mbubbi sawara yi tegal ko fële, solal ko mbubbi àjjana mu dox dem ak moom. Mbubbi àjjana nag leen dong la, ndax bu mel ni màggalu Kazu Rajab da ngay ñëw màggal gi jot, tant boo dem ci biir Tuubaa amu ci tant bu fu dul fekk ay bakkaar mu fees dell ci jëmmi doomu aadama yi. Góor ñaa ngi ko yor, jigéen ñaa ngi ko yor, te duñ leen ko digal, duñ leen ko teree. Mu mel léegi daf ñu fay toog ci kaw ak bàkkante, waaye duñ fa toog mukk ngir jariñante. Kon nag ab taalibe li ko mën a jariñ leen dong la, fu mu toog ak moroomam na ko wax lu jëm ci Yàlla. Ndax bu Sëriñ Tuubaa toogee ba yàgg mu ne mujjug jamono day pertement dina bare. Ñu ne ko Mbàkke luy pertement? Mu ne ndax di nga gis koo xam ne dina toog lekk ba suur, toog di waxtaan, nee la muy wax neexul Yàlla, neexul yonent bi, nee na ba lekk ga rees, kooku Sëriñ Tuubaa ne daa yàq dugub. Ñu ne ko Mbàkke ak lan? Mu di nga gis koo xam ni dafay toog di waxtaan ba jóg, du fa tudd Yàlla, du fa tudd yonent ba. Sëriñ Tuubaa nee na kooku boo jóg, nee na ko leer ni la muy wax la mu fa toogee lépp ngelaw la. Kon nag bu fekkee ni Sëriñ Tuubaa noonu tegtal loolu mu leer naññi, te léegi tegtal bi Sëriñ Tuubaa tegtal nit ñaa ngi ci teg seen tànk lànk ko nag, teg seen pexe bopp di dem, ma ne ba tey faw dañuy sonn, mais kenn du dem. Kon nag bu ñu nee danoo topp ndigalu sëriñ bi, ma di xam ne nag topp ndigalu sëriñ bi, danoo topp suñu ndigali bopp. Ndax bu fekkee ne sëriñ bi la digal te moom li coow li bari bari, moom boo jàkkaroon Bàqara ba naaseet lenn doom ngay wax, defal lu baax, bàyyi lu bon rek moom ngay jàng foofu. Ginnaaw nag defal lu baax, bàyyi lu bon ngay jàng foofu, te Sëriñ Tuubaa moom dafa ñëw daal di indi li gën a gaaw, mooy na bu ma la digalee na nga def, bu ma la teree na nga baax, ma ne faaw nu fonk ndigal. Kon nag fanaan ak nit ci tànt ba bët set, nga delluwaat toog nit ci tànt, ma ne bu leer la ni weer wa nga ko waaree nu màggalu Kazu Rajab bu Sëriñ Fallu gi jot na, nit ka ñëw teew fa, nga waxtaan ak moom bu jóge fa mu delluwaat, te bi mu dellu si ca màggal gi dellusiwaat amul benn changement ci jëmm ji, lu may la mu dellu si woon moom la dellusiwaat, na la leer ni kooka yéen ñaar yéen a yam fi ngeen toog, da nga koo nax, dalaa nax. Loolu faaw nu bàyyi ci xel ñun yoon wi nga xam dañoo nekk biir Touba te ni dañoo yaakaar dañuy sell Touba. Kon nag Touba nag ku nekk def ci sa bopp nii liggéeylu sëriñ bi dara, sa bopp nga fa nekkal. Ndax boo liggéeylu sëriñ bi, sëriñ bi nee na mujj jamono li ko nit ñi fi di dimbale leen dong la, mooy nañu digal nit ñi di tere nit ñi. Kon nag yow mi nga xam ni dangaa dem ba nga xam ni toog nga yor ab micro bi da ngay conférencier, na nga dem wax li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax. Sëriñ Tuubaa li mu wax leen dong la, Yàlla nee na, yonent bi nee na Sëriñ Tuubaa wax. Kon li Yàlla yoon digle ak yonent bi nag nañ koy wax, waaye duñ ko def. Jàngoro yi dafa fees dell ci réew mi, ñu war ko faj, lànk nanguwuñ ko faj. Fu ne di ko defee dañuy yokk jàngoro waaye fajuñu ko. Kon nag bu ñu nee Sëriñ Bamba kat ba mu fi ñëwee li to woon moo tax Sëriñ Bamba wàcc fi ba teg fi lu dootul mën a ñàkk. Léegi nag koo wax mun la munta ne, kon ma ni ba tey di ngeen di tuddoo sëñ bi waaye dudd leen ko. Kon bu fi Sëriñ Tuubaa wàccee la fi ñàkk mën a ne jógee. Kon nag ginnaaw sëñ bi dafee nekk ak nekk dafay tegoog nekk, kon nanu nekkal mbir mi, ku nekkal mu nekk, ku nekkul du nekk. Ndax bu ñu ne axiru samaan, Sëriñ Tuubaa tegtal la axiru samaan, la mu la ci wax dafa bëgg nga fàggandiku. Waaye bu Sëriñ Tuubaa ne axiru samaan day dana nekk jamono ju doy waar, nga sa samanu sukkut jooju Sëriñ Tuubaa di wax, bu ngeen ko déggee ba tax maanaam ngeen garawal jamono ji ba kenn du deful dara ci jamono ji, ma ne jamono ji day gën a lëj. Kon nag ginnaaw axiru samaan dafa doy waar lool ba sunu borom séddi ko Sëriñ Tuubaa, kon ñun taalibi Sëriñ Tuubaa bu nu jaayantee la jamono jay doy waar faaw nu man ko, ay danoo jaayantewul, danoo lànk defuñu ko. Ndax amul mag amul ndaw, ñëpp a yem. Ndax ku ci nekk boo toogee da ngay nax sa morom mu di la nax, ngeen di naxante toog ci kaw yi naxante du dem. Ndax lu mel ni tey yow dangaa toog Tuubaa bu Sëriñ Saliou ne bàyyi leen ko sabar, yow yaa jëkka lànk, bàyyi leen ni mees yaa jëkka lànk, bàyyi leen xeesal yaa jëkka lànk, bàyyi leen soli pantalon yaa jëkka lànk, bàyyi leen def bopp neen yaa jëkka lànk. Mooy lan? Ku ne jur nga doom, yor nga jabar, yor ngay rakk. Kon nag boo juree sa doom, yor say rakk, yor say jabar, nekk ak ñoom ci kër gi, añ bi tëwu la, reer bi tëwu la, ndékki li tëwu la, ah kodd bi tëwu la, te la muy kodd munta baax, yow ma ne feebar boobu yaa leen ko teg, yaa ko yore. Kon ba tey yow sa bopp boo nee yaru nga, amoo yar. Kon nag yar njaboot balaa mën a nekk da ngay yaru yow mi leen di yar. Mooy lan? Danoo nekk Tuuba ñun ñëpp, ku ci nekk di woote taalibe gu mat, ma ne ak taalibe gu manqué fi bari. Ndax mën nu nekk Tuuba juróomi kër yoo konte ñett ya yëpp dara baaxu ca, genn cay baax, ma ne du dem. Kon xol yi ñuy wax ànd ga mooy bokk dëggu. Dëggu gi nag dafay manqué, nekku fi. Coow li nag bari na fi waaye dëgg gi moom néewuñu fi. Kon faaw nag dëgg gi dafay war a, ndax bu fekkee ni Sëriñ Tuubaa bi ñëwee dañu wa an si ni waxu Muhammad al xaq, mu ne Rasulullaay rek moo di ak dëgg, te moom Sëriñ Tuubaa Rasulullaay rek la dëgmal. Kon faaw ñun taalibe ñu fas yéene dëgmal Rasulullaay. Te Sëriñ Tuubaa nee na mujj jamono maanaam taalibe di dimbalee mooy fexe nit ñi dem àjjana. Te léegi àjjana, ndax boo fekkee da ngaa toog ci tànt di faw conférencier, déggaloo nit, terewoo nit, ba yowmal xiyaamee du ma dumalu ko. Te boroom xam-xam yi, boroom kër yi di ndey yi ak boroom kër yu góor yi ak sëriñ si war nañoo seetlu seen bopp.
Feebar bi ne ci réew mi yëpp ñoo ko fi teg. Bu fekkoon ne ku ci nekk xalaat nga sax dee ëllëg yowmal xiyam, boo dee la la sun borom joxoon laaj ga mu la koy laaj, na la leer ni dara sa kër dara du ca yàqu. Waaye kenn ku ci xalaatat loolu amul, ndax lu nu teg dañu fee nekk rek. Serigne Touba liggéey na ngëneel gi, nanu toog di taxawaalu. Déedéet, Serigne Touba day jaay. Serigne Fallou dafa ñëw ak Serigne Moustapha. Serigne Bamba ne ana Fall? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko damay jaay. Fallou daa jënd. Fallou la mu jëndee maa ngi ko yor. Mu ne ana Serigne Massamba? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko damay jaay. Serigne Massamba daa jënd, te Serigne Massamba mas xaside. Mu ne ana Muxtaar Bousso? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko damay jaay, te Muxtaar Bousso moom ab jarbaatam la. Ginnaaw nag Serigne Touba éliminé nga doom, éliminé rakk, éliminé jarbaat, kon bu kenn bu nungu muy sa maam. Te ginnaaw moom cool li muy bari bari, li cool yi bari bari, Serigne Touba dong moo ne woon xul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom Serigne Touba moo ko waxoon suñu borom, moo tax suñu borom dafa ko lu mu def defal kenn. Kon nag mani lay nangu sëriñ bi leen dong la, ndax ku ci yaakaar ni fi mu toll nii boo déggee ñu naa la di ngeen Cheikh Ibra, nga danga koy xam. Di ngeen Cheikh Ibra mooy lan? Di ngeen ndigal. Képp ku di ngeen ndigal, di ngeen nga Cheikh Ibra. Ndax bu fekkee ne yow ñëpp mel na ñëw bañ a topp ndigal, ma ni kenn du gis Cheikh Ibra. Te ëllëg yow man xiyam ko yaakaar ni di nga dem àjjana te gisoo Cheikh Ibra, da ngay nax lu wax lu la neex, doo dem àjjana mukk. Kon faaw nun murit yi, bu fekkee ne noo bëgg a jëriñu yoonu murit, faaw ñu seetlu lan mooy babul muridina. Kon nag yëf yi nekkul ci rek bu ñu nee Cheikh Ibrahima naa di babul muridina, nga daal di àndandoo ca mboboor ma yooxu xulli say bët ni ah babul muridina, ma ne yëf yi du dem. Kon nag babul muridina buntu la. Kon buntu ba da ngay gëstu nu ma fay def ba nan lay def ba yegg ci buntu ba, ak lu may yeggale ci buntu ba, ak kan na moom laay mën a jokk ba mu yeggale buntu ba. Kon loolu mooy babul muridina. Kon nag mbir mi nekkul rek ci ni man kat maanaam sëriñ bi rek laa gëm, te léegi sëriñ bi ma ko gëmee ma mel ni sëriñ bi nekkul yoon, nekkul lu ñu war a gëstu. Faaw dañuy xalaat loolu. Kon Sëriñ Tuubaa ku ko gëm na nga xam ne kon ku ñu war a gëstu la. Ginnaaw ne Sëriñ Tuubaa bu ñu ko gëmee nañu ko war a gëstu, kon nag faaw nu gëstu Sëriñ Tuubaa. Ndax maanaam ginnaaw dañ la ni yoon yëpp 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 yoonu ndigal yi ci gën a tàng, yoonu ndigal yi ci gën a tar, te yow yoonu ndigal lañ la jox, te yow léegi bu ñu ko seetee mënoo ndigal, bu ñu ko seetee xamoo ndigal, bu ñu ko seetee toppoo ndigal, te yaakaar ne yow boo dee da ngay dem àjjana, yaa ngay nax sa bopp. Kon nag jaayaate bi metti na, naxante bi metti na, wax lu nu neex bari na, waaye defalum sëñ bi li ko neex. Bu defal sëñ bi li ko neex, sëriñ bi ba muy dem di géej jaayante ji géej, lenn dong la jaayante ji woon: liggéeyal Yàlla ak Rasulullah yi. Liggéey bi Yàlla lan la? Nanu jaamu Yàlla jaamu gu wér, nan topp Yàlla topp gu wér, nan sant Yàlla sant gu wér. Kon nag Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ba bind xasidaam yi sax da caa wax lu leer, nga ni man Ahmadul Xadim de maa ngi bind sama xasida yi, bind goo xam ne day maanaam dama caa bind ñett: sant, ñaan, jéggalu. Moom Cheikh Ahmadul Xadim loolu la wax. Kon nga daal di xam ni kon bu fekkee ni Cheikh Ibra boppam ci boppam moom mi ngi naa man Cheikh Ibrahima Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall tax na nu tàbbi aljanna, ndax moo nu xamal ñun doomi ja, moo nu xamal doomi Jaara Poroxaan bi muy Cheikh Ahmadul Xadim. Kon loolu faaw nu xam ko ñun ay taalibe. Mu daal di ni moom Cheikh Ibra day képp koo xam ne gëmoo ko day ba faatu nan leen yomal xi am doo tàbbi aljanna. Lu leer naññi la, ndax ku gëmul Cheikh Ibra ba faatu doo tàbbi aljanna. Loo tax? Ndax gëm Cheikh Ibra ba tey dama leen koy leeral de, mooy man lu mu ne wax Cheikh Ibra ndigal rek laa leen di wax. Gëm Cheikh Ibra mooy gëm ndigal, bañ a gëm Cheikh Ibra mooy bañ a gëm ndigal. Kon nag faaw nu jéem a gëstu ji ndigal, faaw nu jéem a lijjanti ji ndigal, faaw ñu wuti ndigal. Ndigal nag la la koy may, da ngay fekk xam, da ngay fekk ne ci ndigal, sax ci ndigal, topp ndigal, nga ànd ak moom mu di la digal, nga def mën a jariñu. Waaye nag boo fekki koo xam ne toppul ndigal, andul ak ndigal, nekkul ci ndigal, nga topp ko yaag moom doo nga yam, da ngeen di ànd di taxawal rek. Kon nag Cheikh Ibra kat boo déggee mu naa waaju ma gëmul yomal xiyam du tàbbi aljana, loolu dong la. Daa di ne moom Cheikh Ibra day sant na boroomam ba faaw. Moom Cheikh Ibra kat sant na boroomam ba faaw. Daa di ne moom Cheikh Ibra day sant na boroomam ba faaw day. Daa di ndax Yàlla kat moo ko jox sañ-sañ muy fal di folli, moom Cheikh Ibra ku ko neex jar naa kañ. Loolu kon lu leer naññ la. Gannaaw Cheikh Ibra nag daa dem ba boroomam jox ko sañ-sañ boo xam ne mooy falaka folli. Kon nag bu nu demee ba nga xam ne Cheikh Ibra ay falaka folli, kon nag da nga war a nungu Cheikh Ibra fal la. Waaye boo nee Cheikh Ibra kat du ma fal, na la leer ni kat coow doo ngay bari waaye doo jëriñu. Kon faaw loolu ñu dee ko lijjanti. Kon nag damay bëgg wax ni yoonu murit baat bu ñu la ci wax, bu ñu wax baat ba rek daaneel nga daal di toog, na nga la wax baat bi li tax mu jóg. Ndax Serigne Touba bi mu àndee ak Cheikh Ibra, Cheikh Ibra lu ko Serigne Touba wax, moom Cheikh Ibra loola leer na ko, Cheikh Ibra lu mu la wax loola leer na. Kon nag maanaam bu Cheikh Ibra jëfee ba pare, la Cheikh Ibra jëf dañ ko war a xam, la mu jëf mooy leeral. Ndax bu fekkee ne dafa wax ni moom Cheikh Ibra mooy séddale, waaye Cheikh Ibra li muy séddale dëgg la. Kon nag bu fekkee dañoo bëgg a nëbb ay ñaawteef ba pare bëgg a wax dëgg, ma ne dara du dem. Kon faaw nu wax ay ñaawteef mën a fekk dëgg. Ndax dañu wax ni doomu aadama bu fekkee ni bu dee ci jigéen day xeesal, di meesu, di sol yu gàtt, di def bopp neen, te doo ko ko wax, Kooku noo koy waaree? Doo ko mën a baaxal. Kon nag na la leer ni moom jigéen jooju maanaam saayiram dara baaxu ci. Da ngay fexe bu summi saayiram ba mu set, nga solal ko maanaam saayir boo xam ne bokkul ak la mu doon dund. Mooy lan? Na sol lu yiw, na def lu yiw, na ànd ak lu yiw. Bu ko defee dina neex a jox baatin. Waaye nag bëgg a solal nit ki baatin te bàyyi fa saayiram, ma ne ba yomal xiyam kat dara am lu jag. Bu loolu wéyee, lan moo nu sonal? Ah, ku ci nekk da nga ni daayira Sëñ Cheikh Mbacke kat moo nu sant ñuy daayira. Waaw, la tax Sëñ Cheikh Mbacke sant nu daayira, dañ ko war a mën a lijjanti, waaye nanguwun ko. Da ngay ñëw rek toog ci koñ damay formé daayira, waaye daayira bi nga formé tegoo ko fenn, ndax sart ba ngay joxe moo dul sartu daayira ba. Ndax sartu daayira lenn dong la. Boo ñëwee woo aw nit ba ñu teew, nga ne damay formé daayira, wax leen sartu daayira. Sartu daayira du 10, du 5, du 20, du 40. Sartu daayira mooy lan? Da nga leen bu dee ci jigéen, na nga ko ayeb xeesal, aye ko meesu, aye ko def boppam neen, aye ko sol yu gàtt. Bu ko manee adra baa ngi noonu, nga bindu turam ba ci biir daayira bi. Waaye doo ko def, da nga koy bàyyi muy meesu di xeesal di def boppam neen. Bu ñëwee, bu ko defee mu yàggale nga ñëw ci daayira bi nga bëgg ko bind, bu ñëwee jox la 10, ngeen ne ci place dajaloo di coow ngelaw, ma ni pertement dong. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi jiite daayira te mënoo faa jële yooyu ma lay wax, na la leer ne yaa ngi ñi nga dajaloo ñëpp jotaayu pertement doo ngeen toog, du ngeen mën a jëriñu mukk. Kon ba tey foofu maa ngi koy dénk ñi daayira. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi woote daayira, na nga xam ne sartu daayira du 10, du 5, sartu daayira du 200, du 300. Ndax 200 lu waaye joxe joxe joxe, da ngay mujj dootoo joxe. La ñuy joxe nag nañ ko lijjanti ji de. La ñuy joxe lenn dong la de, mooy jaamu sa borom ci kaw jaamu am da ko sell, te sell ga mooy alxaqiqatu. Kon nag dëgg buñ ko déggee, maanaam dégg la, turu dëgg di muy dégg. Kon nag boo déggagul kat, maanaam amagoo dëgg. Kon nan fexee dégg, dégg gi rek moo nuy jariñ. Kon nag yoonu Sëriñ Tuubaa boo amul dégg mënoo cee jariñ. Kon faaw da ngay gëstu ba nungoo dégg. Li lay may nungoo dégg ne da ngay fekk ñu dégg ba toog ci dégg, nga ànd ak ñoom di jëf ci dégg, faaw ak dégg jariñ la. Waaye boo fekkee nga xam ne daa réer, nga ànd ak moom da ngay jëf, ma ne faaw da ngeen kalangoo, ndax ci réer doog ngeen di dox. Kon faaw ñu lijjanti ak dégg. Ak dégg mooy dëgg. Kon dëgg li muy réeree dégg la. Kon nag ku lijjantiwul ak dégg, ëllëg yowmal xiyaam faaw nga tàkk. Kon yoonu Sëriñ Tuubaa ak dégg la, ku déggul nag doo dem. Kon nag maanaam ba tey ma ñëw ci daayira de, bu dee góor, bu mu sol pantalon, bu mu baraayee, bu mu tox cigarette, bu mu carte, bu mu mariage, bu mu yoote, bu mu dem yee, bu mu suy piimi, lépp xeeti fa na ko fa baax. Lu mu war a dund, na sol lu yiw, nay def lu yiw. War nañu mën a dem ba ci daayira bi sax buñ ko formé, képp koo xam ne bokk nga ci daayira bi, booy ngént sax waroo faa musique, waroo faa sabar. Dañu war a waa daayira ba nu war a teew ci daayira ba, bu nu ñëwee teg fa xasida yi di ko jàng. Waaye formé daayira, booy ngénte daayira ba duñ fa jaar, ñu ànd ak yow ngeen ngay fo, ñu toog di la seetaan. Kon loolu formation daayira amu fa, naxaate donc. Kon nag bu ñu bëggee Sénégal jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla mu mat, faaw ñu raxas ci naafiq. Waaye nag bëgg yor ni woote yoonu Yàlla, te yoon yi ki ko njëkk woote dafa segg, muy Seex Ibra. Ba mu ñëwee dafa doon segg naafiq yi, segg saytaane yi ak ñu jub ñi. Yow nga ñëw bëgg a woote yoon wi, wàcc fa naafiq yi, wàcc fa saytaane, bëgg ni yoon wi day dem, ma ni doo dem. Bu ko defee coow li lépp loolu ko indi, feebaru Sénégal bi yëpp loolu ko indi. Ndax nu neex mag doxe, nu neex gone doxe, ma ni réew du dem. Kon nag faaw ku ci nekk da nga seet fa sa maam doon doxe, nga dem doxe ji fa. Mag ñu jëkk ñi nuñ daan def, da nga daan ñëw dese benn kilo dugub, soq ko, foofu ko, sebati ko, wallu ji ko ba tay ko ba dara sul añ ca. Sa mbokkum dëkkandoo wala sa mbokkum taalibe waaxu ñëw, daa ma di sama sëñ bi di sama kër dara nekku ci, nooy def? Nga daal di ni ñoo ket doyloo sunu borom, daal di yëkkati affaire ba jox ko, mu waaxu jëm këram, bala faa yàgg ñorub saako indil la. Kon bu fekkee ni ñun Sénégal dund yooyu dafay nekkoon mu ànd ak yërmande, di dund yu teey, di dund yoo xam ne moo tax Yàlla di wax lislaam, ñu war a dund dund yooyu wàcc ko fi, nekk ci dund yu ñu neex. Nga xam ne léegi da ngay ñëw yore 10 kilo yi ceeb, sa morom bëgg benn kilo ceeb, nga ne ko man de ci tey kat na ma xaraam sama na ma Yàlla rey ab ceeb di awma ko. Xoolal maanaam wax jooju nga xam ne dara nekku ci dëgg, nga fas yéene ko taxawee, yaakaar ne yow di nga avancé, ane kenn du dem. Loolu moo nu fi mel ñun waa réew mi. Kon faaw nu lijjanti ñun Sénégal xam ni li nu sonal lépp mooy ñàkk wax dëgg. Ñàkk wax dëgg dong moo nu sonal. Ndax fi mu toll ni yow mii mag mi calculé place bi kat caaxaan yañ ma fa yóbboo dama koy daw. Sénégal yow calculé li xaraam, calculé li dagan, léegi yow noo amee rek baax na. Ma ne lu doy waar a ngi noonu. Te faaw mu seet nag li araam ak li dagan. Ndax bu fekkee ni boo demee Tuubaa googu ngay gis, yow ngay jigéen def fab salon, la ngay def dara baaxu ca.
Xaalis boo ca am xaalisub riba la, du xaalis bu baax. Ña la koy jox xaalisub riba la ñu yenu jox la, ñoo yow yam pertement doo ngeen di dund. Kon nag Sénégal damay wax ni la mbir di neex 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 la neex Yàllaa ko dàq. Kon nag lu waaye di gëstu gëstu la la neex la muy neex neex faaw ko ni ko fi yël mbëndëng jàkkaarloog la neex Yàlla. Kon nag faaw ngeen teel a gëstu ji la neex Yàlla dund ko, bu ëllëgee Yàlla jox leen la leen neex. Ndax damay faral di wax ni gàtte xel ko amul la ñu def, waaye bis bu nekk ñu watat nit rënk ngay gis, moo xam mu am 18 at rëkk watat nañ ko rënk fi nga gis, moo am mu am 20 at watat nañ ko rënk fi ngay gis, moo xam mu am 35 watat nañu rënk fi ngay gis, moo xam mu am 45 at watat nañ ko rënk, 60 at suul nañ ko, suul nañ fi 100 at ak nangam, lu lépp gis ngeen ko. Kon nag doomu aadama bu fekkee dafa nekk di dund te ma ne ay bindeef a ngi toog, ëpp leen i màqaama, ëpp leen i daraja, ëpp leen alal, dàqu leen i lijjanti, te ñooñu gis na ci ñoo xam ne wat yeew nañu seeni tànk ba mu ne modd, yeew seeni loxo ba mu ne modd, sol ci menn mbuus malaj, daal di wàqali pax ba mu xóot ni ci biir dalam maasale, te dootu ko gis, te buñ ko gisatee dañ koo maasale, te mu muntu tuub jigul delluwaat ci boromam, andi ba tey coow day bari. Kon faaw nu xam loola. Kon nag maanaam di xëy bis boo xëyee dee di la nuyu, nga xëy di wax ak àdduna, ma ne pertement mënu ko passé, te loolu moom mënu dal. Ndax fi mu toll nii jaamu Yàlla boo fi mën di am lu rëy lu mu rëy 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 fekk xalaatoog dee, ma ne doo am Yàlla. Lu di xalaatoog dee mooy damay wax ne ñaawteef boo nar a def ci àdduna, boo ne yëkkat sa tànk ba nar a dem ne ay bu ma ko defee dee ci lu may wax sax borom, waaye doo ko def. Ñaawteef boo nar a def rek, lu mel ni tey bu di jigéen day meesu, ñu dem di jëndi paquet ba xalaat ni waaw man bu ma jëndoon paquetu mees nar koo takk sama bopp bi dee, man lu may wax sama borom fa lay wàcc mees. War a dem ci téer ba ñawlu fab sipp di ko sol, ne waaw sipp bi may ñawlu man bu ma xottee tiisi bi yóbbu ko ci téer bi avant ma koy natt ba koy dagg man ma dee ci, lan lay wax sama borom? Ma ni fa lay ba tiisi boobu mu naroon a ñëw ab sipp. Nar a def boppam neen, ni waaw man kat maa ngi nar a jóg fii dem ko da wax ba yii def boppam neen, waaw bu ma dee ci diggante bi lan lay lay sama borom? Ma ni kon dina muur boppam. Waaye dañoo lànk calculé tuñu loolu. Léegi boo waxee rek ñu ne la diw de xam nañ day dee, déedéet, xamuk dee mooy taxookuk dee, di calculé dee saa su nekk. Li Sëriñ Tuubaa naa yeju ko min ni kulli waxtin wa saatan ridaka sukkur rafet ubbi fil ay jooju la doomu adama war di calculé waxtu ak seconde ak heure. Sunu Sëriñ Tuubaa nee na fu ci nekk rek da nga ciy wuri sa borom. Kon doomu adama ni ruuxam di noyee noonu lay xalaatee ak dee. Bu dee xalaatee noonu ak dee aw mucc fii mucc fële, waaye déggatuñ ko. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy toog de war a dem caaxaane, nga ni nit di du caaxaan, ñu la waaye baax na benn bis garaawul. Ma ne benn bis kat mooy tàbbal ñëpp sawara Sénégal. Boo léegi benn bis leen tàbbal sawara, ndax yow mi xalaatu, yow mi mënut a assuré seconde, boo bëggee assuré journée yaa ngi ci naafeq gu mat sëkk. Kon nag nanu xam ni Yàlla ji nu bëgg a dund ak leneen du mën a ne. Kon nag gëm Yàlla yi kese amul njariñ, kon da ngay gëm Yàlla te doyloo ko. Kon nag doyloo Yàlla moom leen fi jëlee, moo tax mënatu noo am lu nu doy. Waxtaan wax du fi jóg, jàmbat du fi jóg, feebar du fi jóg. Ndax damay wax ne jàngoro ji gën a mag ci réew mi mooy ñàkk gëm sa borom. Ndax damay wax ne ki lay faj sax léegi moo la gën a feebar. Ndax boo demee ci dispensaire yi da nga yor malade muy xam ak ximaliku, nga yegg ca ka koy faj mu xam ni kii kat maanaam mu ngi waaj a dee, au lieu que mu jaanteeg li ko suñu borom dénk mu def ko ca, waaye daf la mën naa wàcc ni maa ngi ñëw, mu leer la ne kon kooku daa feebar, ndax moom benn xalaatu ruuxu kee boppam lay xalaat. Kon nag réew mi danoo fee lijjanti affaire français mu fee.